Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi baaxoo di seetaan Ndiamé TV fu ngeen mënti nekk, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar te di leen màggal. Tey ñu ngi fii Daaru Kër Mamour Khoroji Cissé, ci jumaa ji nga xamante ni xalifa bi di Cheikh El Hadji Keba Cissé ko woote, fas ni taxawal ko fi ci ndigalu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te guddal fanam ci barke borom daaru. Mbokk yi, ki ñu toogat mooy Cheikh El Hadji Keba Cissé. Cheikh El Hadji Cissé mu nekk jàngalekatu alquran fee ci diwaanu Kaolack, moom la ñuy toogal nii. Xam ngeen ko ci bande annonce bi sëriñ bi di woote. Sëñ El Hadji Cissé, sang bi, ñu ngi lay siyaar te di la màggal te di la ndokkel.
Ok, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen ñi nga xam ne yéenay waa Ndiamé TV, ñu ngi leen di delloo nuyu, di leen ziar bu baax, yéen di leen jaay jëfal ci liggéey bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi ci. Di nuyu mboolem ñu koy seetaan ak fu ñu mën a nekk ci àdduna, di leen ndokkel, di leen ziar bu baax a baax.
Sang bi, ginnaaw bi ñuy seetaanee cérémonie bi nga xamante ni moo fi amoon, ngeen yëkkati fi kàddu yi am solo, waaye loo gis rek doyul. Ñu bëggoon rek nga defal ñu benn jàngat rek, naka nga gisee tey mbooloo mi nga xamante ni teew na fii ci Daaru, ak lan la ñu mën a fàttali ci yoonu murit, parce que am na image boo xamante ni xaw na niroo na sax ak yoonu murit lool. Ñu bëggoon nga indi ñu ci jàngat bu am solo fii ci mbooloo mi nga xamante ni teew neen fi.
Ok, waxaat asalaamaaleykum beneen yoon. Xam nga, yoonu murit dëgg-dëgg lu mel nii moo ko sos. Yoonu murit yoonu jaayante la, yoonu murit yoonu volonté la, yoonu murit yoonu laxasaay la, yoonu xidma la. Buñ fàttali ko ku tedd ki Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu, bi muy rëdd jumaa ji ci Njaareem tey, nga xam ne moom lañ dippee plan biñ fas yéene def fii, incha Allahu taala, 1918. Booba xam nga ne guerre bi 14 18 bi day soog a jeex. Kon booba jamono jafe na, xaalis amul, moyen amul, dara amul. Waaye jaayante gi nekk ci murid yi ak pas-pas bi ak dogu gi ak ngëm gi moo taxoon ñu mën a engagé song lu mel noonu. Te ci booba jamono, xoolal jumaa juñ song 1918, 21, 22, 23, 24, 25, muy juróom-ñaari at ñu daloo jumaa ji ci boobu jamono. Gannaaw guerre mondiale 14 18, dëkk bi ci fi mu tolloon ci ñàkk alal, ñàkk moom seen bopp, amuñ indépendance, jumtukaay yu jafe yi, alal jafe. Waaye la sëñ Abdoulaye Mbacke fàttale woon ne xol bu nangu moo ëpp doole nawet bu nangu, te sëñ Tuubaa Yàlla jox na ko xol yu nangu. Image boobu moo del si nii tey. Ba ko ñaareel mooy bi nga xamee ne sëñ Modou Moustapha mi fi wuutu sëñ Tuubaa nekk premier xalifaam, moom it bi mu wootee jumaay Tuubaa ji tey 1932, gannaaw bu sëñ Tuubaa wàccee liggéey 1927, 29, 30, 31, 32, mu woote jumaa ji. Wax nañ ne benn mag nee na ma keroog bi sëñ Modou Moustapha rëddee jumaa ji, mag ña ko fekkee woon dañ ko ne: "Mbàkke, lii de buñ ko doon làkk ak ngeer sax du mat, waxuma la ak tabax." Waaye jaayante bi murid yi jaayante woon ba gasee raay bi Njaareem ba Touba, boole koog di yanu carrière bi fa sori, yanu laa wax de, di ko indi Touba, jaayante ci 28 yooyu ñu doon joxe, te nekk mu nekk inscription laa ko mën a tuddee ci xidma jumaa ji, jël seen doole ak seen alal yëpp def ko ci, loola moo yóbbu jumaa ji tey fee mu ne. Kon bu Cheikh Moussa ñëwee waxee ne yoonu murid sosuma ko, waaye dinaa ko beesal ba mel ni maa ko sos, loolu murid yi war nañ ko cee jàngee, taalibe Cheikh Moussa yi war nañ ko cee jàngee, war nañ ko cee fàttalikoo. Ndax waxoon naa ca jë waxtaan ne Cheikh Moussa de, sëñ Touba bi mu wàccee liggéey, premier xalifaam di Cheikh Mouhamadou Moustapha woote jumaa ji gannaawam. Cheikh Moussa it gannaaw bu mu fi jógee, Premier xalifa ma ngi nii tey, Cheikh Alaaji Keba woote jumaa ji, Yàlla na mat ci loxoom ci barke Alquran, barke Cheikh Moussa. Su ko defee kon loolu sas la ci taalibe yëpp, ñu góorgóorlu bu baax ci yokkaat seen pas-pas ba seenee liggéey bi ñu songu, ànd ak xalifa bi songu ko, wane ci lu kawe njort, wane ci loo xam ne xel sax ñemewu ko woon a daj. Waaw, te loolu jàpp naa ne moo ciy am, incha Allahu taala. Waaw, mooy li ma wax rek, pas-pas bi nga xam ne moom moo sosoon mbir mi démb boobu rek moom moo feeñaat nii. Te dañoo war a xam ne, comme ni ma ko waxee, yoon wi yoonu xidma la. Kon nit ki dafay jàpp ne feeg mi ngi dund rek ci xidma lay ne, feeg yaa ngi dund ci yoon bi rek ci xidma ngay ne. Du lu ñuy def tey bàyyi suba, du lu ñuy def tey muy jeex tey, waaye jumaa la joo xam ne ni nga gisee jumaay Tuubaa ji ba suñ jëm Yàlla tey liggéeyam matagut, ndax saa su ne lu bees di ci am, noonu la bii di demee. Buñ demoon ba ne inauguré nañ ko it, dañ taalibe yi dañoo war a laxasaayu di xaaraat ban beesal wala gan yokk lañ ciy def, ndax noonu la sëñ bi doon doxee, noonu la sëñ doon la jumaa Tuubaa ji doxee. Kon murid yi daal nañ xam ne taalibe Cheikh Moussa yi laay waxal, taalibe Cheikh Moussa yëpp nañ am xam ne lii tey mooy seen nattukaay. Xal ko soo ko nayee, Yàlla mi la ko joxoon dana la ko xañ, bu ëllëgee doo am dara loo liggéeyal Yàlla. Kon ñu góorgóorlu ci bu baax.
Jërëjëf sang bi, ñu ngi lay jaajëfal, di la sant, di la gërëm, te xam ne bëggoon neen mu gën a yaatu, waaye gis ne ne suba ba tey, wax dëgg Yàlla, daanaka ñu ngi koy dékk micro yi, wax dëgg Yàlla, di ko laaj mi waxtaan, te wax dëgg Yàlla bëgg neen mu noppalu. Kon sang bi, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, ñi jox la kàddu yi rek, wax dëgg Yàlla, nga ñaanal Sarsara TV ak Ndiamé TV. Wax dëgg Yàlla, li ñuy bëgg ci liggéey bi yëpp, suñu borom matalal leen ko. Wax dëgg Yàlla, yàgg nga sax di ñu ko ñaanal, waaye ñaan du doy, wax dëgg Yàlla.
Waaw, jërëjëf. Xanaa di leen dollee ñaax bu baax ci ngeen xam li leen tax a jóg, liggéeyal l'islam d'abord, te biir l'islam genn kër ngeen ci nekk tey, muy kër Cheikh Moussa Cissé, ñëpp xàmmee xam ko, dégg ko ci biir diine l'islam. Kon ngeen fexe liggéeyal ko liggéey bu mucc ayib, incha Allah. Te ngeen xam ne ñaari tur yooyu ngeen wax, muy Ndiamé TV ak Sarsara TV, loolu du seen xalaat moo leen ko jox, du seen farlu moo leen ko jox, tànneefu Yàlla la bu mu leen jox. Beneen tur bu ñëwatee rek daf koy jege, waaye dootu ko jot. Kon nag loolu moo leen di yëkkati ngeen jëm ca kanam. Waaw, kon fas yéene nekk di Njàmme dëgg-dëgg, ndax lépp lu Yàlla defal Njàmme ci yëkkati gëm doon yëkkati loxoom di ko tàllal ba tey, li mu doon woote Yàlla àggale ko fu ne. Bu ngeen fas yéene liggéeyal Njàmme ci ñaar ci télé yi, foofa rek la liggéeyal Njàmme ci Sarsara. Loola moo leen di delloowaat ca ñi nga xam ne ñoo fekk si woon Sëñ Tuubaa ca Sarsara, lam leen ñaanaloon fajuk aajo rek, loola mooy ñëw ci yéen, incha Allah. Kon yal na Yàlla barkeel leen, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla yaatal télé bi, def ko ay télé yoo xam ne ni télé yu wér lay doon, loolu ca ba man ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ni lépp ci wàllu média lay aju. Daraje Allahu barke Cheikh Moussa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf si, jërëjëf.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.